Thank you very much, mbokk yi, sant leen, gërëm leen bu baax a baax ñëpp ci time bi. Ñu ngi waxtaan ak lawyer Assan Martin. Assan, thank you very much ci time bi, appreciate nañ ko bu baax a baax. Assane, ñu ne nag, you know, réew mi, sa gis-gis si tolluwaayam, and again ñu ne still rek am na Gambien si nga xam ne seen mentality mi ngay change towards li nga xam ne loolu moom mooy politique bi, but again am na ñi nga xam ne daal ñu ngi ci direction yi politique bi daal pour koppar bi ak yu demee noonu. Sa gis-gis si li nga xam ne loolu mooy doxalini politique bi and, you know, nit ñi seen eewute ci wàllum politique ak politicien.
Waaw, Pa, nuyu la, nuyu gars yi, nuyu leen once again, di leen sargal, di leen ñaanal, yal nañu Yàlla may ñu fekkee fekkee yu bari, Yàlla may leen ñu am réew, réew moo xam ne dinañ ko mun a jox xale yi ak ñiy ñëwi. Mu nekk réew moo xam ne daal, ci jafe-jafe bi mu nekk, yal nañu ko Yàlla teggil. Pa, du dara, waaye daw na, daw na yaram torop ci tool buñ toll nii. Coono mu ngi ci réew mi, wax dëgg ne ku ko bañ bugguloo ko, coono mu ngi fi réew mi. Loolu buñ ko di ragal pour wax, ndax dëgg moo ñoo mën a yóbbu kanam suñu waxtaanee ci dëgg, ci yar ak ci teggin. Waaw, buñ fi indi politique yi naxaate, comme li nga wax ni, you know, politique yi naxaate yi dafa war a jeex. Ñun suñ maas gi tey, soo gisee man yenay foo oote ñu ñëw wax, is lu ñoo ooyee to build a conscious mass, mooy ñu ee nit ñi, ñu xam ne seen sët yi, seen doom yi lañ war a liggéeyal. Nit ñi tamit am dundin bu rafet, nit ñi tamit dunda si dignity. Loolu moo ñoo tax a jóg ñuy wax. Ndax Pa, nañ waxante dëgg rek, réew mi fi mu toll woon dafa des back to back perspective fii jamono Yaya Jammeh fii yu bari demoon nañ ba gis mu door di dellu. Tey soo jëloon Barrow ak Yaya Jammeh nga compare ko, soo defoon survey, Pa, survey rek, ndax Barrow ak Yaya Jammeh kan moo mun a yóbbu réew? Wax dëgg ne xam naa Gambian si tey ñu bari caalit nañ. Mar naka, mar naka, naka lifin mu warulaa naan potit. Gars yi tey ñu bari caalit nañ. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi si nguuru Barrow bi, liñ daan wax démba, gars yi suñ xoolee seen boppa. Waaye ci gàttal, Pa, li solo am solo mooy politique bi du pour may exploit nit ñi. Politique bi du naxaate. Ay kilifa ñu ngi fee wax, waxi naxaate la. Nañ leen ñu waxante dëgga, bul wax pour sa intérêt. Li ma dee wax, nit dafa gaaw a caalit. Am na ñoo xam ne dañ toll foo xam ne dañ caalit, luñ lekkut ci politique buñ fi nekk dina. Réew mi fi mu toll is a failure of leadership. Réew mi métti na, réew mi nasty na, filthy na. Failure of leadership at the local level, failure of leadership at the national level. President Barrow, fi ko nit ñi yaakaaree nekku fa. President Barrow is not addressing Gambians' problem. Suñ living standard, the cost of living, average family bi tey ñu bari suñ añee duñ reer, suñ reeree duñ ndékki. Nañ leen ñu waxante dëgga. Ku war a jox xalel, benn xalel ay 100 dalasi pour mu mun a ndéewu, ku war a génnee loolu ak family, people are living, li Halifa daan wax, beyond their means. Pa, nañ leen ñu waxante dëgga, nekkul ne dañ bañ nit, man duma bañ nit. Président Barrow dañ ko jox cër as a president, but nañ xam ne rek liñ fi waxoon Yaya Jammeh, waa ji fekk ko fa. Lu bari nañ leen ñu waxante dëgga, nekkul ne luñ bañ la. Talib the same thing la, dama ko dee wax, suñ jarbaat la sax daanaka also, waaye lii du affaire yi jarbaat, affaire yi mbokka. Réew suñ buggee mu dem, buñ ci xool suñ famille, nañ leen ñu xool ne réew mi moo gën a ñor. Pa, li ma daan wax la rek, ndab la, soo lekkee xale yi war a ñëw ñu fekk foofu noonu lu baax nga teg ba mu rafet. Waaye problème bi ñu am, man duñ gis sax failure of governance ak leadership bi mooy ne, Pa, ñeneen ñi dañ bugg a place, bugga nañoo toog ci office di sol suit, di jaagar jaagar yi, di am moto Pajero and so on, waaye mënu ñoo liggéey. Bugga liggéey, bugga nit ku bugga ak nit ku mun dafa utee de. Nañ leen ñu waxante dëgga. Two also, dégg naa leen fii ku toog fii, waaw, ñun dinañ mobiliser kii, ñuy génn fii t-shirt yi, lekk benn ci nii di oote fii. Yooyu yëpp politique yi nasaxal la, politique yi naxaate. Ndax maire yi ngay dem fekk ñuy wekka di jaay, di struggle pour amal seen doom, maire yi nga fekk ñu nga toog seen waañ yi and so on, wala ñi nekk si àll yi, si naako yi, nga dem jox leen t-shirt ne leen nañ leen ñu dem welcome lan président, for what? Politique yi naxaate la loolu. Loolu is a complete exploitation.
Fii lañ daan toog ñuy taawul xale yi ay 2 hours, 3 hours si naaj pour lan welcome. Yooyu dafa war a jeex. Gis nga ñiy caalit ñooy nekk di nax nit ñi fii, di wax ne waaw, mun nañoo spin nit ñi, waaw, àdduna nii. Loolu dafa war a jeex. Nañ leen waxante dëgga. Suñ waxee dëgga, ñu def dëgga, réew mi dina dem kanam. Waaye li ma gàttal tamit si wax leadership, ñeneen ñi bugga nañ place. Dama la jox exemple tey, man lu ma réeré fi, ku mel ni Talib, nekkul ne dañ ko bañ de. Not only Talib, ak ay ministers yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñeneen ñi bugga nañoo dugga si office di sol ay chain, ñeneen ñi di wax, waaye fi ñoo yóbbu liggéey réew xamuñ ko, fu ñoo direction bi ñoo war a lifin xamuñ ko, xamuñ the ideals of a nation. Two, also di nga gis ñoo xam ne waaw, man bugga naa Omar di win wala bugga naa Samba di win, man dinaa ko mobiliser. Yes, mun ngaa mobiliser nit ba mu win, waaye wax ko fan la réew mi di dem. Politique du win, win, win rek. Ñun suñ maas yi moo tax ñu leen a wax leen, soo gisee ñuy wax ak nit ñi pa metti na de, mooy ne rek bu leen nekk di nax nit ñi pour ne nañ win rek, pa mu toog office jeex na, ngaraalal jeex na. Soo duggee office, foofu la liggéey bi nekk. How do you impact? Nga defaral nit ñi seen life, defar seen dund, jox leen liggéey. Waaye lan, man ñi nit ñi nga war a joxi liggéey, ñu war a dem nappi, war a ñu dem, war a dem jaay, nga ne ñu ngay mobilize, jox leen ay tiisaat, nañ leen ñu dem lekk benn cin, dugal leen si ay gele-gele, naan mobilize ba pare di use xale yi. Lii moom ñu gën a métti. Bu leen exploit xale yi, 18 years yi, 19 yi, di leen nax ci politique. Passé nañ foofu, nañ leen ñu baaxal. Su Pa Nderry waree win, ñu jox ko mu win. Su Paate waree win, ñu jox ko mu win. Waaye loolu mooy réew. Waaye réew ci loolu la. Waaye lifin te dañ daan wax leen, ma ne la réew mi dafa lack leadership, especially leadership in character. The best leadership in character, character leadership Gambia ever have mooy Halifa Sallah. Lii waxuñ ko pour tagga ko, pour jëy ko. Character of a leader, leader li nga war a am in terms of character. Halifa Sallah, kenn, he is the best leader of character in our times. Character. Dëgg la, you might not go with their ideals and maybe their dynamism or the way they do. Waaye character of a leader moo tax nag dafa important. Judgment comes in. Nga gis teen nga jël ko dugal ko office, xamut fan laa dem. Su bëggee yu gars yi cultism bi ñëw, gis nañ loolu. Moo tax suñ political party yu bari di dee. Bu leen gis nii, even yenn parti yi nga xam ne dañu rëy si nii sax, they don't know where to take this nation, and cultism is not something that helps us. Di nga gis koo xam ne few people have certain ideals. I give praise to, for instance, Modou Sabally, have the ideas. Yaa ngi gis li ma wax nii, people like him, they are people that, waaye soo xoolee ñeneen seen parti yi, ñeneen ñi ni ñoo xelaatee yóbbul réew. Am na ñoo xam ne xam nañ réew ni mu war a demee. Dëgg la, di nga am seen difference, they have a defect, understand nga, temperament seeg yii nii, yes, loolu si character li la, combination la. But again, we must try to come together, ñun Gambians yi, have something new to make sure that we are ready to replace, because dafa doy tamit. Nañ waxante dëgg pa, nga jégal ma si bi ma ansa nii, because of lii dafa nekk loo xam ne foog ñu wax ko. Lii nguur kenn du ko ñiit. Waaw, Président Barrow na xam ne daal, understand nga li ma la wax ni, ay yii yëpp philosophy of two terms yi nga xam ne nekkoon na si constitution bi yëpp would come to haunt him, ante dinañ ko wax mu xam ko, mu dégg ko. Fii doo fi mën a forcer kenn, kenn fi mënut. Gambians yi ñoom moom seen réew. When the time comes, they will decide pa.
Hassan, again, the cost of living, do you feel ne anything is being done right now? And again, loo foog ne loolu lañ war a def pour gën koo wàññi? Because again, ñu ne daal, gars yi daal ba léegi ñu ngi ci yokku bi.
Pa, nguur daal soo amut pexe, nguur bu amut pexe, moom laa daan wax rek. Xam nga danga ko daan tega fii di wax policy programme, policy programme. Li ma daan wax la rek, ana trade policy, ana export policy, ana economic policy? Yooyu soo amee tànka, moto yoo xam ne amul tànka, xamuñ fu ñoo dem. Moo xam trade minister, doo ko musa dégg mu xamuloo employment minister. Gambia rek la, ñëpp ñu ngi toog boraandu rek, di lekka seen lekka, di travel seen travel. Ministry yi kenn xamut luy import export si suñ commodity si, they don't even care. Ñëpp dem nañ ne ah, ñun mënuñ ci dara, amuñ ci pexe. Moo tax baadoola bi dañoo ne soona rek.
Li ma wax ni du dara, ñun yëpp pa man yërmande baadoola moo tax suñ maas gi di toog wax fii de. Bilaay moo tax yéen a ñu sonal. Man am na ñoo xam ne wax nañ ba sonal ne Assane, li jaratut ñu wax ko, bàyyi leen ñu and so on so forth. Waaye dama ne wax ne ñun yërmande gi nekk si ñun moo tax, because ñun xam nañ lii. Duñ mën a toog di romba maire yi ñu ngi struggle di jaay fii pour make living, pour yóbbu seen doom yi school and so on so forth, nekk ci poto poto bi di jaay, si marché yi di jaay. Ñooñu mënuñoo survive with an every day in day out 10 dalasi, 15 dalasi, 25 dalasi yokkute si marchandise. Poor people bi, they are the ones suffering. Few people yi nga xam ne ñoo nekk in government, ñoo nekk foofu, ñoom ñoo nekk di fa duñ faale. Ñu ngi am seen li ñoo am ba pare. Waaye nag dëgga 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 pa, cost of living bi mooy li nga wax ni price bi ak dunda bi dina métti si kaw baadoola. Li ma daan wax si soose la rek, fuwaarolu le bataala ñiŋ banko kaŋ for one whatever reason. Am na ku leen ko wax, fasten your seat belts and ready for the turbulence. Loolu mooy ne rek dinañ sonna parce que nguur gi amul kattan bi sax, wane wut xam-xam bi, wane wut ite bi pour ne nañ seet naka la ñoo wàññee price, pour nañu seet naka, lan mooy di idea, lan mooy di solution. Pa ñun suñ problème mooy leadership without solution. Su loolu lañ am, moo tax nit ñi suñoo sànni karta, bàyyi leen xel bu baax. I repeat this, give for the best guys, the best candidate. Moto la ñëppay see duga de, waaye moto bi benn nit a ko dee dawal de pa. Moto bu ne ñaari nit di dawal, kii jaaree nii, kii jaaree nale, benn moto loolu mënut de. Ñun ñëpp a see duga, waaye nag ki ngeen a jox baar bi moo tax na nekk ñu am xam-xam, ñu am gis-gis, am pas-pas. Du ne rek koo xam ne dafa bugg a sol suit, bugg a nice, nekk gannaaw desk di nataalu photo op, ñu leen nataal di leen indil xale yi fii ak yooyu noonu. Xoolal lu mel ni politique yi NPP fi mu nekk nii, you know, ku kenn xamul, scandals upon scandals. Ñeneen ñi foog ne cakaay bi mu ngi fa bari. Xam nga li ma wax nii, luñ fi ñu fee dégg sax yenn yi dafa doy waar si lu mel ni parti, you know, not for anything, but things speaks for itself. Moo tax ñuy wax loolu. Fi mu nekk nii, people don't know. Parti boo xam ne xaalis, xaalis rek. Soo demee si yeneen parti, ñoom direction, they don't get it. As I say, few people may have an idea. Those few people, people can work with in the future. But again, li nga wax noonu lu am solo la. Dunda bi métti na te doo leen ko mën a lifin baadoolay te ñeneen ñi nag fi mu nekk nii ku sonna bippu de pa. Doomu aadama yi ñu ngi sonna si Gambia bi, te soo moytuwut nag dinañ génn a bippu, and they have a right to manifest. Let's not nobody this thing de. Loolu dafa baax. Man su doon tey maa fa toog wala Pa Nderry toog fa, the people have the right to come out and say that tey lii dafa métti. Waaw, waxuma nag ñu dugga ci over violence or whatever, but that's our democracy. That's the power of our democracy. Loolu dañ ko xeex de, dañ ko tàmmane Yaya Jammeh. Ma wax la leena, jamonoom fii doo daan dégg kenn ku génn ne da ngaa dem toog ne dafa doy wala xam nga li ma la wax ni, da ngaa toog fale téye placard wala, you know, victims yi lay taxawal wala fale, doo ko def. But the thing that we bring the change is to make sure democracy first. And part of democratic ideals is to make sure when people are not content, discontent, or they are not satisfied, they can come out and stand in the street. Pa tey man su ma nekkoon KM, dama jox exemple, jëluma mbalit, place bi mu ngi tilim. KM tey dama la jox la, it's one of the filthiest streets. Ma dégg kenn koo xam ne mu ngi wax ne waaw, fii moto yi ñun defar nañ tali, xaalib li fi na ni ana tali? Poto poto bi nit ñi dëkka, kër boo génn poto poto dafa daw yaram sax. Tey pa maa ngi dem ci syndicat bi, ci biir poto poto syndicat bi, nasty lifin, nit ñi dañ ut pour am, ñun ñoo dem di téye xeer di ko teg ci syndicat bi pour nit ñi am fu ñoo dëggaat ci taw bi. Waaye ñu nit ñi di rey nit ñi, waaw, ñun am na tali yuñ defar. Soo defaree tali 5 meters, nga ne loolu mooy tali. Dama xool di country, this KM is the filthiest city. Nekkut ne anything de, dafa poto, dafa tilim, amuñ structure. It's one of the most disorganized. But look at the markets. Ku nekk fu la neex ngaa ser, si ndox ngaa sere di jaay si di disease. Lii mun naa indi lu ñoo ooyee, you know, cholera and all those things. Ñun xelaatuñ sax ana food and safety li fi naka, food and whatever quality control and so on. Ku nekk da ngaa jaay lu la neex. What kind of a city, pa?
Assane, right now fu mu nekk nii nag, demal ñëwal indil yëpp affaire yi transport, transport. What do you think ne moo war a nekk solution ci problème yi transport bi? And again, do you think ne lu gaay di xeex, you know, lu make sense la? But again, nit ñi tamit ñu ne transport buñ sonal nit ñi, because ñu ngi dog dog paas bi, def lu leen ne sonal passager yi.
What's your take on that issue?
Government mooy nguur dafa war a déglu transporters yi in Gambia. To be honest, déglu leen transporters yi, seen associations yi, and nga déglu seen mbébét. It's very important. Transport union bii nii and so on, gars yi yàgga nañ fii de, yàgga nañ seen joytu, yàgga na de, nekkut anything. Nag leen nguur gi déglu, te su leen déglu wut, stand si gars yi jël, they is a good for them to make sure that the plight be known. Dëgg la, gars yi wee nañ wee, wax nañ ko, neexut leen pour any family or any people suffer for whatever they are doing. They said it. Why they have to take their stance? Lu tax gars yi léegi li ñoo complain and essence bi, gasoil bi, Gambia rek ngay gis su demee price, su demee up, duñ ko mus a indi down, knowing that the, you know, circumstances of oil market bi ak yooyu yëpp dafa change, dafa ñëw down. Gars yi li ñoo wax ni dëgg la, loo xam ne du leen benefit seen bi. Like I say, lii pa du woon pour président Barrow rek. Ñun xooluñ nguuri Barrow, nguuri Pa Nderry wala nguuri keneen. The right to manifest, it should be, is part of our democracy. Waxuma ne ñu dem daanu si kaw nit or dóor nit or whatever, but people have the right to make sure that they come and show their message. Tey family bi nga xam ne they are affected, or groups or union or whatever, they have the right to take their stance. Sit down strike sax la ñuy wax, whatever it is. Li ma la wax mooy rek, the advice is that man xam naa, man personally, I have been with these transporters for long pour xam seen mbébét and so on. Sometimes they do contact our services. The point is that they have made a lot of complaint concerning about this checkpoints yi, concerning about the bridge in Farafenni pour fay. Foo demee ba ñuy charge Gambian vehicles yi sometimes CFA. Pa loolu, does that make sense sa biir dëkka? And we have to review this. Sa biir dëkka yow nga war a transport di jàlla sa bridge, ngay war a fay certain amount of money. It doesn't add up. Yow as a Gambian nga war a am sa moto, yaa ngi transport and so on and so forth. What bridge bi biñ ko fi sampee, we said it. Some of us were outside, but we failed it. Sénégal amuloo benn right over this bridge. Time boobu ñu ngi doon try pour nax ñu, te président Adama Barrow ñun fii ne at that time mu ngi doon nelaw moo, because loolu gisoon nañ loolu. Ñu ne waaw, ñi ñoo dem ADB, ñoom ñu secure 95% of the loan for the bridge. The loan is in a sovereign country. This is a sovereign country. Gambia bañ ko tuuti na nu mun a mel, duñ ko mën a toon ñu def ko province. Te lii lañ gis, moo tax ñun ñu ne pare nañ pour make sure ñu try ñu sauver Gambia. Foog ñu try sauver ko, because Gambia bi suñ ko deful loolu daf ñu ngi ko tayle under President Adama Barrow. But come back to the transporters yi, yes, ni dëgg la, there people are affected. We see people going to work, waga nañoo tukki doom ak yooyu noonu, paas gi métti na. Dëgga, dëgga, dëgga. Pa moom lay wax ni ana lan la government di def pour dimbale borom family si, borom xale yi? Léegi school a ngi ñëw ibbi si, xale yi jógee fële di fay paas, ana lan? This is our problem too. Su gaay dégluwut transporters yi, as I just say, and even suñ leen dégloo sax, gis nga pa, this muy stakeholders yi, transport, government works, lan la ak yenn departments yi ma nga xam ne trade la ak yooyu noonu, they dealing with the transport. If they don't come with a conclusive solution, well, I think ne, you know what I mean, the stance these people take, you know, it's up to them. But as I say, people's right to make sure that they control their government. That's how government works. Government amul dictatorship. As I say, ñun pareetuñ pour dëkka under dictatorship. Under Yaya Jammeh, tryoon nañ ko fi. Yaya rëcca nañu for a long time. In a way, what I mean is that the voice of the people were not heard. But as far as Gambians are concerned, being a group, being an association, being anywhere, the voice of the people must be listened to by the government. And if a government doesn't show leadership in tackling the solutions, bringing ne, baral ma si angale bi, mooy ne, you know, mu wone ne mu ngi def dara di lifin, nit ñi am nañ right pour génn si ne, hey, lii doy na, doy na. This
Lii doy na, doy na. Assane, xam naa ne dinañ am ak yow exclusive ci week bi for next week. But thank you very much ci time bi, appreciate nañ ko bu baax a baax. Maanaam close to 20 minutes. Final rek loo am pour dénku nit ñi, and thank you very much, Assane.
Well, mooy ne rek Gambian si nañu try ñu make sure we have to stand and help protect our democracy. Lañ fi waxoon ne change ba, change boobu noonu di try ñu, luñ tubaab di wax, ñu matériel, ñu make sure ñu realize ko. Bañuñ kenn nag, suñ institutions yi bugga nañ ñu dox.
Waaye nasaxal bu nasax ak ñoo xam ne bugg a place rek pour toog place, wala ñi ñun dañ bugg a win rek pour win, te win ba pare xamuloo fi nga yóbbu réew, loolu mooy loolu nasaxal la pa. Am na ñoo xam ne ñoom dañ ko gisee ne élection dañoo dem def lu nekk, génnee xaalis bi jox leen lekk benn ci ne yooyu dafa war a passé fi mu nekk nii. Na nit ñi mag ba pare buñ nangu nit ñi ñu leen a exploit. Ba doola gi ana fuwaarol atol fanaŋ al sañi ali wuli nga make sure ñiŋ mu bankoo le ti, a maŋ ke feŋ ti. So President Barrow, like we just say, bañuñ ko, whatever it is, anybody ku fa toog pa dañ la criticize in terms of, you know, positively we speak what is right. Ak ñi nga xam ne ñeneen ñi nag seen selfish interest rek lañ gis pour foog ne si réew mi lañ war a, you know, yaakaaree yëpp, wala ñuy nax di nax nit ñi, waaw, réew mi li fi na wala fu nekk la lii nekk, yooyu du waxi, waxi daanu sareet la, nañ wax bàyyi xel. Comme li ma doon wax la rek, soo defoon survey tey Président Barrow ak Yaya Jammeh, wax dëgg ne ñu bari nañ caali ne he this thing, waaye ñu fi waxoon yenn façon yi wax, gars yi tey di ngay lekk seen wax. So ñu make sure ne tamit nguur du ne rek dañ fa bugg a teg nit rek, fi yóbbu dëkka, fu ñoo yóbbu réew, loolu dafa am solo trop. So ñu ngi jégalu te xale yi tamit buñ nangu politiciens yi, maire yi tamit and so on. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi ñëw pour jox la lifin, demal ñu toogal ñu benn ci dugal la ci yii yëpp amul solo. Nastiness bi nekk fii tamit dañ ko war a rectify. Doesn't matter who the person is, nationally, locally, you know, we have to change. Gambia dañ war a bàyyi jiital njoogaan. Fi mu nekk nii time boobu moo jot pour ñu mun a make sure ñu develop suñ life yi. Waaw. Pa, jërëjëf jëf, ngeen jégal ñu nag, xam naa dinañ bëgg a di waxtaan comme niñ wala si Wake Up Gambia show bi as usual, time to time nag. Jërëjëf jëf, Pa.